Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci delsiwaat ak yéen ci seen jataay bu am solo bii di yoon wi. Nu tolloon ci di waxtaane yi nga xam ne mooy njariñi dugg ci tariqa. Wax nañ ci yu bare bare bari. Noo ngi tolloon ci wax ne tariqa ci la al iznul xaas am. Ñoom lañ gis ñoo am iznul xaas boo xam ne dañ ko amee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ko jokkalante ci biir taalibe yi nekk ci tariqa bu ne. Waaye itam mas naa wax ni, te loolu lañuy indi tey jii, muy ñi nekk ci tariqa dañuy foo leen fekk dañuy doon benn, dañuy jàppaloo, ànd doon benn, mel ne lu bokk ndey bokk baay. Te boo seetloo aw askan du leen boole, ay alal itam wala commerce wala mbiri àdduna it du leen boole, Yàlla leen di boole, ndax Yàlla la ñuy wut. Loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis bi Seydina Omar nettali, dégg nga, muy xadis bu wér, Abu Daawuda nettali ko ak Nasaa'iyu ak Bayhaqi, Abu Nuaym ak ñeneen ak ñeneen. Seydina Omar wax na yonente bi mas naa wax ni: inna min ibadillahi la unaasan maa hum bi ambiyaa wala shuhadaa yaxbituhum al ambiyaau wa shuhadaau yowma alqiyaama bi makaanihim min Allahi taala. Mooy yonente bi dafa mas a wax ni am na ci jaami Yàlla yi nit ñoo xam ni duñ ay yonent de, duñ ay shuhadaawu itam, waaye ambiyaaw yi ak shuhadaaw yi dañ leen di ñee yowmal xiyaama, ndax seen daraja ak seen tolluwaay fa sunu borom tabaaraka wa taala. Nee na saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, tuxbiruna man hum, xanaa dooñu wax ñooñ ñum doon moom, ñoo xam duñ ay yonent, duñ ay shuhadaaw, te yonent yi di leen ñee, shuhadaaw yi di leen ñee ngir seen daraja ak seen tolluwaay fa Yàlla, ñooñ ñum doon? Yonent bi ne leen: hum qawmun taxaabu bi ruuxillahi ala gayri arxaamin baynahum wala amwaalin yatacaatawnaha, fa wallahi inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuur, laa yaxaafuuna ida xaafa annaas wala yaxzanuuna ida xazina annaas. Wa qaraa hadihi al ayata: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yonente bi ne ñoom day duñ ay yonent, duñ ay shuhada. Shuhada yi dañ leen di ñee, yonent yi dañ leen di ñee yowmal qiyaama ngir seen daraja ak seen tolluwaay fa Yàlla. Waaye bi ko saxaaba yi laajee ñooñ ñoom doon, mu ne leen ñoom ay nit lañuy doon yoo xam dañuy soppante te Yàlla tax, dañuy bëggante te Yàlla tax, te Yàllaa leen di boole. Aw askan du leen boole, ay alal du leen boole, ay jëflante ci alal du leen boole. Ñoom nag giñ naa ci Yàlla, Rasul lay dafa giñ naa ci Yàlla ne seeni xar kanam day leer nañ yowmal qiyaama, te ci leer lañuy ne. Bu nit ñëpp tiitee ñoom duñu tiit, bu ñëpp jàqee itam duñu jàq ñoom. Daal di jàng aay bi Yàlla wax ne: ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Mooy wax ne waliyu Yàlla yi, awliyaaw yi, ñoom dara du leen tax a tiit, waaw, ndax ñoom Yàlla bëgg na leen, tànn leen boom, te Yàlla mi nga xam ne mooy seenu soppe mooy atte. Kon ñoom amul lu ñuy tiit, amul lu ñuy jàq itam. Xadis boobu buñ seetloo ci niti tarixa yi, dañuy fekk ne ñoom mooy nit ñoo xam ne tey mën naa ko misaal ci tarixa bii nu ne rek noonu nga xam ne moom la gën a miin. Masalan li ñuy wax daayira tey, daayira da nga ci fekk mbooloo moo xam ni ñii dañuy sant Jóob, ñii sant Sekk, ñii sant Faal, ñii sant Buso, ñii sant Mbakke, ñii sant Joxaane, ñii sant Xulle, Ñii sant Ture, ñii sant Gajaga, ñii sant Njaay, ñii sant neneen ak neneen ak neneen. Te boo leen seetloo dayira bi buñ semaine bu ne dañuy daje, te leen tax di daje du jegee ni alal ju ñuy commerce wala ay njaay ak jënd, déedéet, loolu boolewu leen, bokkuñu wenn askan itam. Te boo leen fekk itam dañuy bëggante te yàlla fi ne, te yàlla rek moo leen di boole. Dégg nga, ak maanaam sëriñ bi, li tax ñu ànd ak sëriñ bi mooy yàlla. Kon ñoom fu ñu daje yàlla leen tax a daje. Kon da ngay gis ne xadis bi rek jar na dugg ci tarixa, ndax boo duggee ci tarixa da lay may nga ànd ak mbokki jullit yoo xam ni yàlla kese moo leen di boole, moo leen di dajale, moo leen di teqale. Dégg nga, leneen du leen boole, ngeen ànd soppante te yàlla tax. Maanaam ànd boobu ci biir dayra yi, loolu ci biir, dégg nga, tarixa yi rek dañ ko gis. Bu dee noonu dayra la ñuy wax, waaye gis nga zawaaya yi ci li ñuy wax zawiya ci yeneen turuq yi ak yeneen ak yeneen, ba ci maanaam tur yu bare ba dañ koy wute, yuñ koy wutal. Loolu nag du ma ne amul ci ñi ànd ak tarixa yi, waaye nag ci tarixa yi la gën a fese moom, ci lañ ko gën a gisee. Boobu boo koy tarixa faw nga ànd ak ay mbokki jullit yoo xam ne da ngeen di ànd rek ngir yàlla, daje ngir yàlla. Te yàlla dafa wax ci foofu xadis xudsi bu wér boo xam ne yonente bi ci moom sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suñu borom nee na wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya wal mutabaadiliina fiya, aw kama qaal. Ñeenti mbir la wax, mooy ñi nga xam ne dañoo ànd bëggante te yàlla tax, ñooñu faw wajabat mooy damaa waral ci saa bopp ne faw ma bëgg leen, moom yàlla mooy wax de. Ñi nga xam ne itam dañuy jataayoo di ànd di daje fi bërëb ngir man, ñooñu it faw dama leen di bëgg, suñu borom wax loolu. Ñi nga xam ne itam dañuy jokkalante, mooy bu ñu dajee faw ñu defar ay xéewal, defar café wala ñu defar, dégg nga am séddale dara. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dañ wax ne saa yu ma saa daje ak saxaaba yi moom yonente bi, laa yatafarraquuna illa an dawaq wala yu demee noonu, mooy faw ñu am lu ñuy mos, luñ joxe ci jataay bi. Loolu mutasawwif rek ñoo koy dundal fii. Seen dayra yi faw ñu séddale dara, rawatina nun murid yi, bernde yooyu, xéewal yooyu ci jataay. Loolu moom boo dem, loolu nag jokkalante boobu nga xam ne ñuy jokkalante ay xéewal te yàlla tax, loolu suñu borom wax ne ñu koy def faw dama leen di bëgg. Wajabat mahabbati lil mutabadirina fii. Ba tey wajabat mahabbati lil mutazawirina mooy siyaarante bi, demalante bi, dikkante bi seen biir, dañuy siyaarante dem siyaare seen sëriñ, loolu te yàlla rekk tax. Fi ne am na loo xam ne duñ ko seetlu noonu, waaye nit ki nga xam ne dafa jóge Dakar jël xaalisam di teg, at mi yëpp mi ngi teg de, dégg nga, ngir ñuy waajal ziyaare benn nit ku baax koo xam ni tey moom xamu la, même boo ko nuyoo itam du la tax mu xam, boo lëgee boo ñëwaatee du la xamaat. Nga dugg ci kaar bu dajale ba at mu jot ngeen dajale addiya, jóge foofu ñëw dox ay kilomètres, bàyyi sa liggéey, bàyyi sa lépp, ñëw, du mat une minute de nga séen ko rek, ngeen jox ko xaalis bi, ngeen delluwaat, muy mu ñaanal leen, tifli leen. Maanaam loolu yàlla rek a tax sëñ bi. Maanaam jëf jooju yàlla mooy yi gën a rëy ci yàlla fi ne, mooy almutabaadilina fii, ñooy yàlla faw da leen di sopp nit ñooñu. Te loolu ci tariixa yi rek nga ko gis sëñ bi, ziyaare yeeg ak dayre yeeg yooyu noonu, loolu foofu rek nga ko gis daanaka. Kon loolu rek jar na bokk ci tariixa, ndax boo ko bokkee da nga daal bokk ci yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ngir gën a gaawal rek ñu duggaat ci beneen mbir, mooy tariixa it boo ci bokkee am na loo xam ne lii may waaj a wax nag mbirum tasawuf la ak sun mbiri bopp la yoo xam ne gëm nañ ko te amuñ ci sikk. Ñi nga xam ne nag gëmaguñ tasawuf wala duggaguñ ci tariixa ñoom duñ ko mën a xam, waaye dañ leen ko waxal ci anam goo xam ne dana leer ci seen bopp. Mooy yawmal qiyaam, yàlla dafa wax ci alxuraan ne am na ñoo xam ni dañuy wéet ak suñu boroom, nga xam ne ñoom kese la ñuy lijjanti par kenn. Loolu dikk na ci alquran. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ko, wax na ne ma minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaanun wala xijaabun yaxjubuhu, muttafaq alayhi. Xadis bu wér. Yonente bi ne kenn ku ne ci yéen dana wàqanteeg boroomam, dégg nga, te dara du dox seen diggante. Waaw, ku leen di traduire wala yëpp du ci am benn xijaab dox sa diggante ak moom. Xadis boobu nag Mutasawwif yi ñoom déggin wu rafet lañ ci am, mooy loolu xéewal la, waxanteeg sa borom. Kooku moom ci gën a xéewal la lañ ko boole. Abu Yazid Bustami danaa koy nettali, mos naa wax ne moom yowmal xiyaam bu sañoon mboolem lu waaye mas a def ci lu bon rek ñu sëf ko ko teñ may ko mu taxaw fi kanam suñu borom. Suñu borom naa ko yaa def nangam, naa ko maa ko def, yaa def nangam maa ko def, di ko limal mboolem lu dik mooy yàlla luñ mas a def ci kaw suuf ba mu àgg nee na mu dugal ko sawara. Maanaam neexiitu jokkalante boobu moo tax xadis yu mel ne ñoom mutasawwifa yi xadis yu neex la ci ñoom, mooy waxanteeg seen borom. Waaye yonente bi dafa waxaat ci beneen xadis boo xam ne mooy gën a leeral xëy na loolu, mooy laa tazulu qadama abdin yawma alqiyaama xatta yusala an umrihi fii ma afnaah wa an ilmihi fii ma faala wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fii ma anfaqahu wa an jismihi fii ma ablaah. Mooy kenn ku ne bala nga séqib jéego yowmal qiyaama danañ la laaj ñeenti laaj. Mooy sa dund gi ci loo ko jeexal, sa xam-xam bi loo ci jëfe woon, sa alal ji foo ko jële ak foo ko dugal, sa yaram wi itam ci loo ko ràppal, yëpp dañ la ko laaj. Mooy gàttal gi mooy yowmal qiyaam illa aatihi yowmal qiyaamati fardan, ni ko suñu borom waxee ci alxuraan, wa kulluhumu aatihi, maa ngi jégal, wa kulluhumu aatihi yowmal qiyaamati farda. Mooy am nañ, mooy suñu borom wax na ne yowmal qiyaam daa am ñoo xam ne dañ leen di indi fi kanam suñu borom, maanaam dañ leen di xisaab daal ñoom kese, loolu am na. Waaye nag am na ci alquran ak sunu yonent bi itam yu bari yuy tegtale ne am na ñoo xam ni mbooloo lañuy xisaabandoo, maanaam par ay délégation, ay mbooloo lañuy boole atte leen. Ke seen njiit nag, ke seen njiit mooy wax ci seen tur. Suñu borom wax na ci alquran ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, maanaam mbooloo yi kenn ku ne sa kilifa la ñuy woo, yéen ngeen topp ca. Ak li mu wax ne yawma naxsuru muttaqina ila rahmaani wafdan, wafdan mooy ñi ragaloon yàlla te baaxoon, ñooñu ay groupe, ay délégation la ñuy def, àndandoo dem taxu fa sunu kanam suñu borom, ñu lijjanti seen mbir. Ak li mu wax ne alaxillaahu yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqina yaa ibaadi laa xawfun alaykum al yawma wala antum taxzanun, maanaam baaduhum li baadin aduw. Foofu boo seetloo ñii noonoonte ak di rëbbonte, moo li wax ne yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi, al maru la wax foofu, mooy du mooy am na ñoo xam ne dañ dàq, dañ dawante yooyu, waaye loolu nit yàlla yi bokkuñ ci. Alaxillaahu yawma idin baaduhum li baadin aduw illa al muttaqin, mooy ñi baax te ragal yàlla te àndoon ak nit yàlla yi, ñoom ay mbooloo la ñu doon ànd ak ñoom. Ñoom suñu borom da lay wax ne yaa ibaadi laa xawfun alaykum al yawma wala antum tahzanun alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin udxulul janna antum wa azwajukum tuxbaruna, yéen ak seen njaboot yëpp ngeen ànd leen ngeen dem dugg àjjana. Maanaam ñoom ñooy ànd daal laa bëgg a wax. Kon lijjanti ma yowmal xiyaam ñaari mbir la. Am na ñoo xam ne par kenn lañ leen lijjanti, am na ñoo xam ne dañ leen dugal ci biir mbooloo mi. Nit yàlla yi nag ñoom gis nañ sax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis bi imaam Abu Hurayrata nettali te mu nekk ci musnadu Ahmad ibn Hanbal, yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam ne imruul qays saaxibu liwaa'i shu'araa ila naar. Mooy yowmal qiyaam shu'araa yi nga xam ne ay dañ da maanaam baaxuñu bokk yéefar yi rek, ñi jaahil yi, shu'araa'ul jaahil yi, ñoom seen drapeau ka ko yor mooy imruul qays, ñu ànd ak moom yóbbu sawara. Kon nañu gis ne ay mbooloo day am, ñoo xam ne ay mbooloo dañ leen di lijjantindoo ci ñu baax ñi ak ñu bon ñi, am ñoo xam ne par kenn lañ leen lijjanti. Nit yàlla yi nag yàgg nañu wax ne képp koo xam ne aju nga ci ñoom, dégg nga, ñooy doon sa yilimaan, te ëllëg bu ñuy woote ñoom la ñuy woo, nga ànd ci ñoom, ci ñoom lañ leen lijjantee. Loolu moom kon loolu rek bokk na ci li maanaam lii njariñ yi bokk ci dugg ci tariqa ak ànd ak nit yàlla yi. Am beneen mbirit boo xam ne moom it nit yàlla yi danañ koy wax muy lu am solo, mooy saa yoo nekkee ci tariqa boo ci duggee rek sa daraja da daa tam lu yëkkatu. Maanaam nit ku ne Ni sëriñam toll fa yàlla du àgg ca daraja jooje, waaye day dana ñëw ba jege ko. Maanaam loolu mooy taalluq. Saa yoo ajoo ci sëriñ rek, fu mu teggi, fu mu séqee ab jéego, fu mu teggee tànkam rek nga teg ca. Mi ngi mel ne ñaar ñuy dox rek, kii jiitu, fu mu séqee jéego bi rek nga teg ci beneen tànk. Mooy daraja jum yéeg rek fi ne yow joojee yow daal nga cee teg sa tànk. Képp ku aju ci kilifa aju gu wér, loolu ni noonu day amee. Maanaam kii dox ci tarixa yàgg nañu wax ne kooku doxewul sagoom, dégg nga, lam ci amee itam ci barkeb sëriñ ba ak doxinam ak ragal yàllam ak leeram ci la koy amee. Danaa koy misaal ci acier bi nga xam ne moom mooy xëcc weñ yi nga xam ne moom la dendal, weñ yay ñëw doxewuñ seen sago. Noonu la nit ki aju ci sëriñ itam bokk ci tarixa noonu lay def. Maanaam sëriñ bee ko xëccaale moo ko yóbbaale. Taalluq bi mooy ruuxam day lonk ci ruuxuk sëriñ bi, fu mu dem yóbbaale ko. Moo tax ñuy wax ne ala qadri cheikh, maanaam kenn ku ne darajaam mi ngi tolloog maanaam daraja sëriñam. Maanaam bokkuñu ne ñoo waxuñu ne ñoo bokk benn daraja, waaye na sëriñam doy fa yàlla ak na mu réyee fa yàlla ak na mbiram darajaam réyee, noonu la taalibe bi réyee itam. Boo gisee sëñ bay jaxate daana wax ne sëñ bi ne ko yow murid yi nga àndal ñoo raw sëriñ fa sëriñ sa woon. Maanaam da ci jublu ne sëriñ bi kawe gim kawe, jiitu gim jiitu sëriñ sa jiitu woon, moo tax ay taalibeem itam jiitu kawe itam, dégg nga, taalibe yi jiitu woon. Loolu lu neex a dégg la, waaw, lu neex a dégg la. Loolu it am na ci laay ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abdullah ibn Mas'ud dafa wax nettali ci xadis bi nga xam ne imaamul Buxaari nett na ko, Muslim ñëpp, te mooy li mu wax ne dafa am benn waay bu mas a ñëw ci yonente bi ne ko yaa rasulallah, kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawmin wa lam yalxaq bihim. Ne ko yonente bi, waaw, waajoo xam ne dafa bëgg ay nit te mënta àgg fa ñoom, mënta jëf la ñuy jëf ndax ñoom raw nañ ko, kooku moom loo ci xam? Yonente bi ne ko almaru maa man ahabba, maanaam nit ki kim bëgg waxtu ne ñooy ànd, duñ teqali ko, seeni ruux daa lëkkaloo ak donte seeni bërëb teqali ko na masalan matériellement. Kon foofu la ñuy dégg ne kon yow boo xam nga bul fàtte ne boo ñëwee ci sëriñ, Sëriñ Tuubaa ba mu wax melooy murid saadiq dafa ba ci jiitu mu asidq fi mahabbati cheikh, maanaam boo ñëwee sëriñ moom la jiitu ci liñ lay def loo mooy fii ak bëggoo sëriñ bi mu gënal la sa bopp, dégg nga, yow maanaam sag aju des na. Waaw, bala nga aju ci sëriñ bi dëgg-dëgg da nga koy bëgg-bëgg gu wér, mu gënal la sa bopp, gënal la alal yi, gënal la lépp. Ni ki nga xam ne boo duggee ci lislaam itam da yonte bi waxoon laa yuhibbu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Xadis boobu ñëw ne ay yoon Sayidna Abu Zarrin Gafaari moom it laaj na yonte bi ne ko yaa rasulallah, yuhibbu arrajulu yuhibbu alqawma wala yastatiu an yacmala ka amalihim. Mooy waajoo xam ne dafa bëgg ay nit te mënta jëf la ñooñee di jëf. Yonente bi ne ko anta yaa Aba Dar maa man ahbabta, yow Abu Zar képp ko bëggal rek, képp ko bëgg rek yaa ngi ànd ak moom, bul sikk loolu. Maanaam sa ruux mi ngi ànd ak ruuxam, dégg nga, maiya ruuxaaniya la. Abu Zar wax ne fa inni uhibbu llaha wa rasulahu, ne yonente bi man kat kon de bëgg naa yàlla, bëgg naa ko yonente bi. Mu ne ko fa innaka maa man ahbabta, mooy koo bëgg rek yéen a ngi ànd, du ngeen teqali ko mukk, seen ruux du teqali ko. Abu Zar baamuwaat wax ji, Abu Zar al-Ghifari, Sayyidina Abu Zar al-Ghifari baamuwaat wax ji ne ko man kat bëgg naa yàlla, bëggub yonenteem. Sayyidina Muhammad baamuwaat ne ko fa innaka maa man ahbabta, ñi nga bëgg, ki nga bëgg du ngeen teqali ko, bul sikk loolu. Maanaam boo jëfut jëfam it dañ lay yéegal fa moom, dañ lay yéegal fa moom. Loolu lañ doon misaal ci mooy liñ njëkk a wax rek ne taalibe bi fu ab sëriñam séqee ab jéego rek mu teg fa tànk, ndax mi ngi lëkkaloog moom, topp ci moom. Maanaam mi ngi mel ne ñu jël ruuxam aj ko ci moom, lëkkale ko, boole leen, takk leen, fu sëñ ba dem rek da ko yóbbaale. Maanaam dara ju mu àgg rek su ko weesoo taalibe bi taxaw fa. Loolu moo tax aju ci kenn ci nit yàlla yi solo si foo ko takk rek weesu na ko. Kon loolu ba tey bokk na ci njariñi, dégg nga, dugg ci tariix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.